Dem ci waa kër la daar. Kon kii fàttewul démb, fàttewul ay mbokkam, fàttewul it ñi nga xam ne tubaarkàlla macha Allah bu ñibbi jotoon ñooy bokk benn kaar bi ñuy ànd dem muy kaaru ndiwoon, fàttewu ko de. As gor la, ku ko lekk dee, ku ko naan màndi, ku ko rëy génnum réew, waajaa ngi gor pire. Barke Sëñ Bamba. Ma bëgg nag nijaay bi fekk gi mën a fekk, ndax yow keroog boo ñëwee jël sama engagement personnel, ndax kàddu gu Waly Waly joxuma kàddoom, ay wax day leer. Man damaa ñëw fekk fi sumay baay yu yor kàddu Waly, muy suma baay Yuusu mii ak suma baay Baara. Waly mas ta taxaw man dama jox naa la sama kàddu, man maa jël kàddu ci sama bopp, c'est mes responsabilités personnelles. Maa ñëw taxaw ne kàddu gu Waly Seck man nee naa ko sa mbax. Waaw, dama bëgg mu leer de, nee naa ko sa mbax, loolu suma responsabilité bopp la. Waaw, man fii bu ma fi waxul lan laa fi? Ah, man damaa mën a mala, damaa mën a fecc, damaa mën a marimba ba damaa mën a guitare, man ay wax laa man. Kon man bu ma dikkee fii wax lan may léegi. Waaw, man moo ko fu ma jëm, moo tax ma jël sama responsabilité bopp, jël kàddu gi di ko doxal. Terewul nag ma topp sama ginnaaw bàyyi yii, muy Alaaji Yuusu ma fekk mu yor ko ak Alaaji Baara nii, ñu yaatal ma nag. Keroog ba ñu def sorti album bi, Yuusu ko waroon doxal, ba ma séenee la ma ne génn naa ci, raxas ay loxo moom set fekk na ma kaay ma ñëw, mu jox ma micro bi, dama yaay sama jarbaat doxal. As gor a ngi nii, nit ku baax ngi nii, ku ñàkk ñaan ngi nii, ku fàttewul démb ngi nii, ku mën nitam man mbokkam a ngi nii. Te ni ko defee nii la ko Alaaji Baara nii defee. Jotaay bi dama ñëw fekk ko muy wax, bu ma fekkee woon njëlbéen bi du wax. Barke Cheikh Saliou Fadiakhate man lay jiital na ma dama doom waxal waxal ba dee buñ ci mënee barkeelu barkeelu ci. Kon tey su ma fekkee jotaay bu nu mel, ñoom ñuy sumay bàyyi di sumay kilifa toog, njabootu Doudou Ndiaye Coumba Rose toog, wax dëgg Yàlla bis bi amaat naa ci beneen yéene ak beneen engagement. Papa Seck, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar bu baax, ñu yor rek la ñuy xoolee Thione Seck. Ku jur doom deewoo waa yaay baayam, boo dundee yaay baayam, boo dundoo yaay baayam, Yàlla nga fi yàgg ci wér. Waaye daal woon nañu réew mépp ci bis bi nga xam ne ñu ngi ciy sargal Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose. Doomu aadama nag day xam lu mu bokk ak luñ ko boole ak la mu doon dara. Lépp yi ñëpp lu ne ku ne nga saafara mbooloo kenn du ko xëppoo, da ngay raay rek jox sa morom mu raay. Doudou Ndiaye Coumba Rose réew mee ko bokk, àddina ko bokk, du bisub benn nit, du bisub fukki nit, bisub àddina la. Ku ci ñëw sa bopp nga ñëwal, lu jowaay def it sa bopp nga ko defal. Ndokk nag ba ñu xamee ki attan bis bi ñeen ko. Waaw, bari ko doo ko jël di ko yenu liir, doo jëlu paan di ko yenu kii bon, da nga koy yen ki ko attan. Bisu Doudou Ndiaye Coumba Rose, le roi de la musique africaine, sama patron attan na kon buñ ko yenee dana ko malax ba mu neex.
Omaro, xam nga laa ko Omaro.
Waaw.
Bi Doudou Ndiaye génnee àdduna.
Waaw.
Kenn nettalu ma.
Dëgg la.
Maa fekk.
Jërëjëf.
Dafa ñëw di jaale ci sama papa. Maire yeeg xale yi yëpp daw, Waly kaay photo, Waly kaay photo. Mu ne moom ku day nit Doudou Ndiaye Coumba Rose du génn àdduna, moom muy ñëw ci dëjëm di fi indi loo xam ne bokk ci.
Dëgg la.
Waly dem ca jotaay ba ñu toogoon, dafa ay xale yu fa doon wax Waly Doudou Ndiaye doon génn àdduna, muy ñëw te du toog di dem, am ñu ñu wax lu ne. Boo yi doon wax, am ñu si dem soirée Waly, garde ya téye leen ne doot ñu fi duggati nag, dañ doon wax ci Waly nangam nangam. Boo yi ñëw ci man wax ma ko ne ma ñun de léegi bu ñu dematee soirée Waly dañuy téye, parce que nee nañ ñun dañ toogoon ci dëgg Doudou Ndiaye Rose di wax Waly warul ñëw fii di toog di daw di def ay affaire. Ma sol sama dàll ñëw ci këram gii ne ko Waly ñëw ne gardien bi Waly lay seet, mën ma wokk waaw, man jàpp ni dama jàpp ni ci kër gi laa bokk. Doo yëg ne ko Birame Ndiaye doomu Doudou Ndiaye Rose moo lay seet. Waaye ne ma noo wax ko rek. Man comme loolu demee xaaral ma ñibbi. Fi ma tourné rek laa ko seen mu taxaw, mu doon jàll daal di taxaw ni eh père egsi. Li mu njëkk wax gardien bi mooy kii fii këram la, man moom ma kër gi, kii moom moom kër gi ma ci dem ñu ne ko téye. Père lu xew? Man ko dama laa soxla. Ma dugg sama oto, mi ngi duma fen, ma dugg si otoom nu ànd mag moom. Keroog laa xam ne Waly ndaxte café yi pousse-pousse yi moo ko moom, moo ko def pousse-pousse yi jaay kii pour yërmande boo xam ne la moom ñëpp lay defal lu baax.
Dëgg la.
Dèjà balaa ñuy génn otoom rek ci biir rek minute bu ne kenn ñëw ci palanteeru oto bi dee ko dara, fekk mu ne ma am xaalis bu taxu bu ma denc, dama père teel ma, du ma ko fenal, mi ngi toog, ma téye millions yi nii. Ki ñëw ne ko maar ñu ne nag ah am problème père al ma jox ko nii xaalis bi jox ki ma téye ma téye muy arrière, keneen ñëw ci maar ma père abal ma may nangam 1 million loolu mu des 50 000. Ma ne ko maar bii Ngewal la jëm. Moom daa wàcc oto bi di taw. Nga dégg ma 1 million di ma ko laaj ba mu des 10 000, bii ngéwél la jëm. Maar moom tey bii ngéwél la jëm. Ñu ànd maag moom ba rond point bi nekk bu sax soo xom boîte boobu fa la raxas oto ñu gaare maag moom. Ma ne ko waaye man de xam lu may góor xale yi rek dama dégg ni dafa am lu ñu la expliqué ba tax ñoom bu ñu dematee léegi nee nañu soirée Thione Seck wala sa soirée dañ leen di téye. Mu ne ma kan? Man ko xale yi ci mel ni ñoom bu ndaw, ñoom papa Waaw, ñuy wax ay ñoom seen expliqué ay booy yu bëri.
Diw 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 rek.
Mu bàyyi ba ma wax pare moom mi mu ne ma ay wax ñu ngi may tooñ, man moom ma penc mi, moom maa moom ma penc mi, man damay liggéey rek ñu may fay, man lu sama yoon si ku ñu téye ku wax loolu père. Man ma booy yi nag samay xarit lañ, du ma demee Europe fekk leen fa, lu mu xam ci lu baax dinañ ma ko jox, bu ñu solee dara ma bëgg.
Vraiment ñun axlu aar yëpp am nañu suñu bopp. Alors jour boobu dafay tombé sax muy joué gala, mais dama ne dama koy ñëw jël. Non, dinaa ko jël, dama koy joué, dinaa ko jël parce que j'ai expliqué à Baye, ma ne ko dama am gala. Donc may ñaan rek def première partie bi, nit ñi teel a ñëw toog tijji wala leen ba yaram bi tàng, ñu eggali ak percussion. Te yaakaar naa su fekkee li ma ko bàyyi daal waxee ni ngeen ko waxee noonu ngeen ko nangu. Donc je vois pas le problème à ce que Faramareen yëpp bàyyi li ñuy def ñu assister suñu bésu maam. Bu jeexee ku ci nekk li ngay joxe nga joxe bu soob Yàlla. Mais man daal maa ngi woo Sénégal yëpp ko doon xaar ñu woo ci bu ko kennoon tëggul damay ñëw. Tey amoon na nu muy demee mu xatoon lool lool, damay woo sama ndaw la artiste yëkkati cachet jox la mais dama joué man dinaa ñëw. Mais Yàlla baax na daal, bés boobu daal bi nga xam ne bu fa juróomi nit nekkee, moom El Hadj Ndiaye Rose ëpp na loolu. Bu salle bi feesoon ba ci biti fees it ëpp na ko. Waaw, Yàlla na ko Yàlla fi mu nekk, Yàlla ko gën a fuuf. Ñu ko commencé ci bisimilah jeexal ko ci alhamdulilah incha allah.
Mais mun naa la poser benn question.
Waaw.
Waaw, ñun dañuy dégg say yow. Suñu dama tudd.
Waaw.
Sëñ Bass Bass yëpp yemale ko sëñ Seck. Fan nga ko teg?
Waaw, xam nga.
Doomu baal ma dog la tuuti. Biñ dugg see léegi dañ ko ne père. Moom sa jaam la. Mamadou Mbow moo jur Mamadou Mbow. Tonton lay naan di nga xam li may wax. Papa Thion xamoon na li may wax. Sama nijaay Mapenda bu ma gisee dina xam li may wax. Mamadou Toutaan Mbow sunu maam moo jur mère Sophie mi ko jur. Jur.
Loolu sax maa koy tontu.
Benn maam Maria.
Non, Youssou Ba, Youssou dinaa ko tontu. Dama koy tontu. Xam nga dama koy tontu. Yàlla dafa dogal ñun géwél yëpp ñuy ànd. Te El Hadj Doudou Ndiaye Coumba Rose bu ko neexoon mu des Ndiaye, waaye bëgg yaatal moo tax mu dem Sing Sing, jël meññam jox waa Sing Sing, kon bëgg na mu yaatu. Mais Yàlla dafa dogal Sing Sing dama fa am xarit. Ay non, xarit dama fa am xarit bu ma dul tëkkale kenn muy Abdou Aziz Sing Sing, mu def ma mu nekk kenn. Ba tax na lu bëri sax su may dem Sing Sing Aziz a tax, Jibi Diop ak Adja. Te pourtant Sing Sing yaatu na, am na ñu bëri xamuñu Adja Faye, xamuñu Jibi Diop, xamuñu Aziz. Ñoom bi ñoom mbéygee lañu xam. Ah, ba tax na ni nga ko waxee nii, lu ci bëri Sing Sing lay amee, waaye dinaa ci bàyyi xel ba lu war a xewati rek.